Xabaxtu kawniya abdallahi xaadimahu wa kawnuhu liya yawmal asri wa diini. Waaye ne Rasulullah bu ne bëri bëgg a tàmbali di ma tàgg mu Yàlla ci boppam moo naan ko may ma ma kañ ko. Bahabiyallahu kitaaba qurra wa baqaa'iya nabiyya sarra. Yàlla ñëpp di kañ Sëñ Tuubaa, Rasulullah topp ci, ñu baax ñëpp topp ci. Sëñ Bay Jaxate ne ko bu ñu eggee foofa, buur Yàlla far di sa géwél, yeneen ba far di sa géwél, sëriñ sa far di say géwél, ku la way du la soxal, ku la way gis ko la way, ku la way gis ko la way, ku yebu noppi mbaa mu way, yow nga tànnee fi géwél, waaye ku la way kenn du ko way. Xaadimu Rasuul, ku la roy kenn du ko roy, ku la moy kenn du ko moy, ku nekkul kenn du ko fal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma anfi'ni bima allamtani wa allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Mbokk sénégalais, ngeen partagé mu yaatu vidéo bi ma teg nii léegi, yéen ñëpp ko déggandoo. Ñu gis ab yàpp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak fowee Yàlla ci dëkk bii di Sénégal. Ngeen gis ko nag ñu koy wax ci ay tëggin, tëggin yu wuute, wax yu wuute, ci ñàkk kersa, ci ñàkk teggin, ci xotti worma borom bi subhaanahu wa taala ak sëb sëriñ. Yaakaar naa ni kii li muy wax nii yéen a ko ànd déggandoo ko. Mu ne Sëriñ Tuuba bi yowmal xiyaamee, ndax lii cër la. Bu yowmal xiyaamee Yàlla, Sëriñ Tuuba, Yonent bi salaa salaam mooy tagg Sëriñ Tuuba, Muhammad salaa salaam moom mooy tagg Sëriñ Tuuba. Wàcc na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcce na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yamut foofu. Après mu demaat ba ne Yàlla sunu borom moom mooy tagg Sëriñ Tuuba. Te Yàlla ne buur boobu kan mooy buuru ëllëg, mu wax ko ci Alxuraan, te moom li Yàlla borom subhaanahu wa taala wax ba pare ne Yàlla sunu borom ci boppam moom mooy wàcce boppam tagg Sëriñ Tuuba. Ndax lii respecté la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala? Ana nit nan nga mën a màggee, nan nga mën a amee dayoo ci Yàlla, ana nan nga mën a nit ñi jox la respecté te joxuloo cër Yàlla borom bi subhaanahu wa taala? Képp koo xam ne yaa ngi wàcce wala jéem a wàcce borom bi subhaanahu wa taala, jéem a wàcce Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow doo am dayo. Lu mu yàgg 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 yàgg, Yàlla dafa mën a muñ, mën a seetaan. Billaahi dana la wàcce, dana la toroxal ba askan yépp gis ko. Ci suufe rek ngeen jëm. Dama ni leen lii dafa jot, mbokk sénégalais yi, yéen ndaw ñi, ndax jotu ngeen xam dëgg, xàmme dëgg, xam li Yàlla bëgg, xam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, ngeen nekk ca? Ndax jotut ngeen settantal Alquranul Karim bi nga xam ne Yàlla wax na ko? Ndax jotut ngeen fàttali ko yowmal xiyaam? Kii yowmal xiyaam bi mu wax nii du yowmal xiyaamu Yàlla de. Bañ na ko ba indil leen Alquran ñi ñan lan yépp. Yàlla ne kan mooy buur tey, mu jël ko firee ko lu ma neexee. Yowmal xiyaam ba nañ ko ni expliqué na ko Yàlla waxee, ñëpp tiit, yonent ya tiit, ñëpp tiit. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne rëpp ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla ne ko: Muhammad, yëkkatil sa bopp, ñaanal ramm, ñu may la nga rammu. Bis boobee Serigne Touba la ne moo fay bajantu, moom mooy toog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tagg Serigne Touba. Yàlla sunu borom moom mooy tagg Serigne Touba. Xool leen yi la xeeti fen, xool leen yi la xeeti yàpp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ngeen mën a toog wax loo xam ni ci Yàlla borom sax jullit bu ko dégg sa xol di daggatoo. Mbokk sénégalais yi, ci lii it ñu ñëwaat ci ay tomb. Lii ci lañuy dóoree ay nit, lii ci lañuy tojee këru nit, lii ci lañuy saagaa nit, lii ci lañuy xasee nit ci lislaam. Te lii nii di am, sëriñ si ñoom ñoo leen gën a xam lu xew. Ñoom dañ koy wax seen kanam, wala ñoom sax ñu koy wax. Kon léegi askan wi, fan ngeen war a toll? Fi ngeen war a toll mooy naxaate yi leen di nax ci diine moo yàgg. Ngeen dem ngeen jàngi seen diine te xam ñii du nitu diine, ñii waratuñ toog, waratuñ nekk ay dijob, dañuy ut ay mbooloo. Ndax jàngale yitteelu leen, lislaam yitteelu leen. Lu dul xeex Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defuñu ko. Yaakaar naa ni Sénégal buñ doon dóor, kii la ñuy dóor. Buñ doon toj kër, bu doon lislaam, bu doon da ngay dóor ngir Yàlla, bu fekkee da ngay dóor ngir lislaam, bu fekkee da ngay dóor ngir bëgg diine, yaakaar naa ni ñii ngay dóor booy dóor.
Mais nag diine Yàlla gi ngeen ñëw agressé, samp fi ay fen. Fen yooyu léegi moom ngeen ne képp ku ko weddi dinañ la dóor, dinañ toj sa kër. Fen yooyu mooy njàngaley mag yi, ndax lii seen fen yi mooy ay njàngale ak mag. Lii xam nga ni kii li muy wax ni day fen. Képp koo xam ne yaa ngi koy dëggal, yaa ngi dëggali fen. Képp ku ko waxit day fen. Yowmal xiyaam, borom bi subhaanahu wa taala, du benn Sëriñ Tuubaa mooy ñëw taxaw, Yenent bi salaa sallam di tagg Sëriñ Tuubaa wala Yàlla di tagg Sëriñ Tuubaa. Koy tagg da ngay tagg ku la gën. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa moromantewul. Borom bi subhaanahu wa taala du morom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du morom Cheikh Amadou Bamba. Loolu da ngeen ko war a bàyyi seen xel. Ñii dañ leen di sànq, dañ leen di réeral ba pare ak yabaate la, ak yàpp lislaam, ak tooñ jullit ñi, dëgg-dëgg tooñ. Seen sëriñ si am nañ liggéey bu mag, mooy liggéey bi ñu tere bokkaale ci askan wi. Liggéey bi mooy ñu wax seen taalibe yi dëgg, ñu bàyyi seen fen yi ñuy fen ak foog yi di fawe Yàlla ak toroxtaange doo nga ngeen indi ci réew mi ak alkande kase kase ngeen di indil seen bopp njëkk teg ci. Ndax lii ku koy wax di ko partager, ay nit di ca eskay, yéen a ngi eskay ak cànkute, yaa ngi eskay ci fi ñuy suufalee Yàlla, yaa ngi eskay ci fi ñuy suufalee Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla tollu leen fenn, Muhammad sallallahu alayhi wasallam tollu leen fenn, diine gi tollu leen fenn. Ñu dégluwaat
ñu wutal la morom àdduna ba ñu waaye darajey Serigne Touba bu tàkkusaan gi dee genn ba ñu wàcce jant bii.
Darajey Serigne Touba bu tàkkusaan doonee benn ban wàcce jant bi ci digg Sénégal, mu ñëw wax ko publiquement nii, wax ko nice maa nii, amul problème daal. Daraje Serigne Touba, xool leen daraja gi mu jox Serigne Touba. Kii moo mën a fen. Serigne Touba daraja gi amu ko de. Daraja gii da ngay fen, ku la ko waxit da ngay fen, ku ko gëm yaa ngi gëmi fen. Darajey Serigne Touba nañ eggale ci daraja ngay wax darajey Serigne Touba day fen de.
Di bax jaam ñëpp dajaloo, léeg-léeg Yàlla buur ne li manil mulkul yawma.
Waaye yuur yay baax yowmal xiyaam, yowmal xiyaam bi nga nettali ay fen la. Yowmal xiyaam bii du bu Yàlla nettali. Yowmal xiyaam bi nga xam ne Alxuraan moom la nettali, Yàlla nettali ko, yowmal xiyaam googu mooy dëgg. Mais yowmal xiyaam bii ay fen la. Ku ko gëm yaa ngi gëmi fen, ku ko gëm yaa ngi gëm loo xam da lay sànku ba pare yàpp Yàlla ak suufee leen saa moo ci nekk. Lii mooy diine. Diine goo xam ne heure boo ŋaangee rek tojaange ngay wax jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Yéen a réew ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga bis boobu ni mu tàngee, yuur yee baax lépp, amul lu mu fay wax. Yàlla moom mooy tagg Serigne Touba, yonent bi salaam di tagg Serigne Touba. Xool leen yële fen, ay nitu diine mën a ñëw taxaw di seetaan lii. Heure boo leen demee ba def seen association saytaane yooyu rek ak seen mbirum saytaane yooyu, mooy kuy leeral dëgg Yàlla gi. Lii taxu leen jóg, diine taxu leen jóg, ndax képp kuy xeexal Yàllaa ko yonentam, lii ngay xeexalee Yàllaa ko yonentam, lii ngay xeexalee lislaam. Fekk ñuy xotti war may Yàlla, kaka wax nga ne kii xotti war may borom bi subhaanahu wa taala lay def. Fekk kuy jéem a suufeel Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga ne kii day fen, Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay jéem a suufeel. Te loolu yéenay suufe. Kon xeexoo leen dëgg, xeexoo leen diine, seen bakkan rek ngeen topp, nekk ay Firawna ki Dajjaal, nekk ci dëkk bi yabaate bay bëgg a dee. Ku wax lii ngeen da ngeen toj këram, da ngeen ko dóor, waaye Yàlla ngeen amal affaire. Bu leen jàpp ne doomu aadama ngeen amal affaire, Yàlla borom subhaanahu wa taala moom ngeen amal affaire. Mbokk taalibe yi, yéen ñi may déglu, jarul ngeen may xas, jarul ngeen may saaga. Ñii boo leen toppee da ngeen leen di sànku, da ngeen di sànku. Ndax yawmal xiyaam bi Yàlla wax, bu leen ko jël di ko weccoog yawmal xiyaam bi nga xam ni maanaam ñii ñoo ñëw, waxkat yi ñëw toog di wax ak ku ko mënta wax nag, même bu dee kenn koy sosal sax ne Sëñ Tuubaa moo bind lii sax ne moom yawmal xiyaam nii lay demee, bu boobaa ay naxaate la. Ndax Yàlla Alxuraan bi li mu wax loolu mooy dëgg. Lu keneen wax ak ku mu mënta doon mu génn waxu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxu leen dëgg, ak ku mu mënta doon, ak ku mu mënta doon. Mag ñi fi nekkoon ay mag lañ, ay sos ñu jël ko teg ko seen kaw. Bu dee ay sos la, du dëgg. Bu fekkee tamit maanaam loo xam ni mag yaa ko bindi, du dëgg. Yowmal xiyaam, Yàlla sunu borom du toog fenn di tagg Serigne Touba, Yenent bi salaam du toog fenn di tagg Serigne Touba, ndax jël ngeen gëneel gi ba aj Yenent bi salaam ci kaw Yàllaa ko yenentam, loolu ay fen la. Ak ku leen ko mënta wax, lii ab yéefar rek ko koy gëm, ak nit koo xam ne kufru, ku bëggul Yàlla bëgg yenn saasam, lislaam taxu leen xeex. Kii li mu waxal Yàlla, li mu waxal yenent bi saasam, kii ngeen waroon dem toji këram, kii ngeen waroon génne seen dëkk boobu, kii ngeen waroon indil ay problème, waaye nekkul ay nit yoo xam ne ñëw fekk ñuy xotti wormay borom bi subhaanahu wa taala, aj Sëriñ Tuubaa ba aj ko ci kaw Yàlla ak aj ko ci te ci façon tëggin wu nekk. Xam ngeen lii indi naan ko ay ñaata mbir laa leen indil yu mel nii. Sëriñ si ñoo ko gën a dégg, ñoo ko tey. Li ngeen war a def, tas seen daara yi, seen tarixa yi, ngeen xam ne naxaate rek amaloo leen njariñ nit ñi ci àdduna ak ci àllaaxira. Naxaate rek, ndax lii yàpp Yàlla la, yàpp Yàlla la, yàpp borom bi subhaanahu wa taala. Aj Sëriñ Tuubaa ba teg ko ci kaw Yàlla, yaa mën a fen yow mi ko wax. Sëriñ Tuubaa Yàlla mu yentu saa moo koy tagg yow ma xiyam, ay fen yi kase la, du dëgg.
Ay fen la. Sëriñ Tuubaa yowmal xiyaam, Sëriñ Tuubaa yeneen bi saasam mooy tagg Sëriñ Tuubaa. Foo leen ko jàngee, foo leen ko gisee, fan la ko Yàlla bindee? Du dëgg, ay feni kase la ak yàpp Yàlla, suufeel Yàlla. Diine goo xam ne suufeel Yàlla rek, képp kuy màggal Yàlla ngeen di ngeen koy amal problème. Mais Yàlla na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yëkkati tamit ñun ñi nga xam ne dañuy jóg di xeexal borom bi subhaanahu wa taala, gis yu mel nii mu metti suñu xol ñu koy xeex. Yàlla nañu Yàlla dooleel seen kaw. Yàlla na leen borom bi subhaanahu wa taala gindi ñi nga xam ne dañoo réer, ñu gindi ko taalibe yi, gindi ko leen te xam ne ñii ay fenkat lañu, ay dajjal lañu, waxkat yi mel nii ñii dañoo war a noppi, duñ wax jàmm mukk. Mabbu lislaam ak reewande gu mat sëkk jëmale ko ci Yàllaa ko yonentam salaa salaam. Yàlla moo leen gën a màgg. Dama ni leen allahu akbar, allahu akbar, fees na asamaan ak suuf. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla rek a fi nekk, Yàlla kott moo fi nekk. Jaamu ji leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala te bàyyi seen sëriñ si ngeen xam ne ñii lii ñu leen di wax nii de ak ku ko mënta wax ay fen la. Yowmal xiyaam nafsun li nafsin sayyi'an wal amru yawma izin lillah. Yowmal xiyaam ñun bu nu deewee ku ci nekk dan comme na la sa waajur juree woon, silib sax doo ko sol ak ku mu mënta doon. Ñu taxaw, Yàlla rek kay buur, ñu nekk ay jaam, moom mu nekk buur borom bi subhaanahu wa taala, nekk buuru tey, buuru ëllëg, buuru suba. Yàlla sunu borom di ñu àtte, wax yenent yi Ibrahim nafsi, Muusa nafsi, keneen ak keneen nafsi, mbooloom yenent. Kon sax kantumaak ñu dul yenent te ñu gën ca yente yee sax lan la limal. Kon ku taxaw kon di la nettaleel yowmal xiyaam nii, yowmal xiyaam yi boppam la, day fen, waxu la dëgg, waxu la dëgg. Nit ki mënoo am daraja jaamu Yàlla, am daraja, am daraja ba dab Abubakar Siddiq, ñooñu raw nañ. Waxuma la yenent yi de, waaye saxaaba yi kenn mënu fi jaamu Yàlla, muy Sëriñ Tuubaa, muy Alaaji Maalik, muy Baay Ñas, muy koo leen mënta tudd, ñu jaamu, ndax lu Yàlla wax la ba Yàlla pare ca, Yàlla garanti ko. Te Yàlla borom sa taala nekkul mbir dafay am ba pare mu soog ko xam. Moom xam na ni jamono dina ñëw mu demee nii, ndax déglu ngeen xadiis yu Yonent bi salaa salaam lu mu leen xamal ci yu bëree bëree bëri. Mu xamal leen bis penc buy ñëw nu muy mel. Mu ne leen ray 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 dafay bëri, te gis ngeen ni rayante bari. Ay jamono góor ak jigéen daawul nekkul ni jigéen ñi ñoo doon ëppee nii. Mu ne jigéen ñi ñooy ëpp góor ñi, ngeen teg ci seen bët. Mu ne leen xeex day bëri ci àdduna bi, ngeen teg ci seen bët. Tremblement de terre bëri woon nii, yent saa ne tremblement de terre dafay bëri, day wane màndargay yowmal xiyaam. Mu ne tamit lii nga xam ne mooy inondation dafay bëri, ak géej gi ni muy màbbee fàq comme li am Indonésie dafay bëri. Yent saa wax ñu ko, ñu ciy teg suñu bët. Volcan dafay bëri. Lim ñu waxoon moom sallallahu alayhi wa sallam yëpp ñu teg ci suñu bët. Mu ne bis yi dafay gaaw, ndax Yàlla day rocci barke bis ya. Koor gi léegi mu ñëw sama gaay, ngeen bàyyi ci xel, ngeen bàyyi xel ci koor gi tamit. Kooruk daaw ak kooruk ren rek ni mu jegee, xool leen, koor jege si na. Mu ne at dafay mel ni ay weer. Xool leen ko seen bopp, àtte leen ko seen xel. Kii sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen wax dëgg la. Yàlla nekkul mbir dafay ñëw rek mu xam ko, dafay am ba pare. Yàlla avant mbir mi di am xam na ni lii nii lay amee, ndax waxoon nañu lii bisi gaayewul woon nii de, barke bi rocceewuñ ko woon nii de. Xoolaat leen seen bopp, koor gi léegi mu ñëw sama gaay, bàyyi leen ci xel. Du yàgg dara sama live bi ngeen ne waaw Modou Diop mi ngi doon wax naan koor gi ay weer rek a ci des, mais fi mu toll nii ko ñu ngi ci biir koor gi, day mel ni tey ak démb. Mu ne semaine dafay mel ni bis. Léeg-léeg nit jëf dara démb sax sawaay mel ni tey la ko jëf te démb la woon. Bisi gaaw, ñàkk barke, ay weer mel ni semaine. Sallallahu alayhi wa sallam moo leen waxoon lii, ngeen teg ci seen bët. Ki xamoon lii nag noonu la xamee tamit li nga xam ne dafay xew. Bu fekkonte ni Yàlla suñu borom nii la nammee yowmal xiyaama, comme lii fen bii waa ji wax nii ne yowmal xiyaam nii lay demee, Yàlla suñu borom daf ñu koy nettali ne ñu bu yowmal xiyaamee moom Yàlla borom sax dina tagg Sëriñ Tuubaa, yenn saa dina tagg Sëriñ Tuubaa, dina am benn jëmm ju tudd Sëriñ Tuubaa, dina dem ba kawe Yàlla, kawe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ko danañu ko bindal wax ñu ko, waaye nekkul Yàlla mbir mu ñëw rek dafa doon lu ko bett, dara bettu ko, dara bettu ko. Moom dafa xam ne lii du jaas, lii dafay am te nii lay demee, nii lay demee. Kon lu Yàlla bind la ba noppi pare ca. Bu fekkonte ne lu nu amal njariñ lii dëgg la, Yàlla bindoo ñu ko ci alxuraan ba li leen di wax ni dara du ci dëgg, ay feni kase la, ay feni kase la.
Waxuma la yam ci fen, mais ak reewande. Ndax boo bëggee aj Sëriñ Tuubaa ba teg ko ci kaw Yàlla, suufeel Yàlla, suufeel Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, aj Sëriñ Tuubaa, loolu ñàkk teggin la. Yàlla mooy tagg Sëriñ Tuubaa, Yonent bi saa mooy tagg Sëriñ Tuubaa ci bis bi nga xam ne kii na ay feni kase la, du dëgg. Suufeel nga Yàlla daal ba aj Sëriñ Tuubaa. Léegi nag ñun dañ koy weddi, dañ ne leen du dëgg. Ñun dañoo bëgg Yàlla akub yonentam mu fees dellu suñu xol. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan. Kon mbokk sénégalais yi, ñii lu dul ak réeraate ak cànkote woote wuñ ko. Tàqale jullit ñi, fenal Yàlla, fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko weddi ñu jéem laa fitnaal. Kon ñii kon ak réer ak bokkaale ak cànkute kott kott lan ñu jàngal. Seen sëriñ si matuñuy sëriñ. Ñi ngeen topp nii jaruñoo topp. Yi sëriñ si gën a xam li xew. Lépp loo xamante ni si am nañ ci kàddu, du ci àllaaxira, du ci àdduna, lu amal njariñ nit ñu def ko amul. Xaar leen ba weeru koor gi ñëw, weeru koor léegi mu ñëw. Tàqal jullit ñi, duñ woorandoo, duñ woreendoo, ci seen sëriñ si lay jaar. Ñi ngeen di tuddee ay nitu diine, ci ñoom lay jaar, ñu tàqale jullit ñi, ñu bàyyi waxi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba nu ajee seen maam ba jox ko daraja yowmal xiyaam, ba dana kawe Yàlla, kawe yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yamuñu ci loolu, waaye ci li nga xam ne Yàlla digle na ko ci àdduna gi sax, ñu ngi koy ñàkkal solo. Muy koor gi nga xamante ni si mi ngi waaj a ñëw. Ngeen bokk taalibe yi, ngeen jéem, ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te ngeen déglu ay nitu diine, ngeen déglu nit yi leen di delloo ci kitaab wa sunna. Yàlla nee na, yonent bi saa sam nee na, ngeen bañ a topp waxu gàmmkat yi, si waxi fenkat yi, waxi Dajjaal yi, ñi dañ leen di sànq, bëggalu leen yiw. Ndax weeru koor dina ñëw, est-ce que ñi ànd ñoo ay franc-maçon? Weeru koor dina ñëw, ñoom lu leen gën a neex daal mooy balaa ñuy dégg seen kàddu ci lislaam, du mukk daara la ñuy toroxal, ñu jóg di xeexal daara. Du mukk xottu war ma Yàlla la ñuy def, ñu xeexal xottu war ma Yàlla. Mais heure bu ñu demee ba jóg bay génne seen kàddu, xaar leen ba koor gi ñëw, ci ngeen di gis fi mu toll nii ñaari koor, ñaari koor yi ci ñi ko fi indi mooy tarixa yi, mooy sëriñ si, ñoom ñoo ko fi indi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis ba mu wax, dañuy jël waxu yonent saa sànni fële, comme ni ngeen sànnee yowmal xiyaam bii. Da ngeen di nax seen bopp, eggagoo leen fa, da ngeen deewagul rek. Noonu la ñuy sànnee koor gi. Am ñoo xam ne dinañ fexe ba duñ woorloo ni, duñ wori loo ni, doo jaar ca koor. Am ñoo xam ne même buñ la woorloo wori loola ci biir koor gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woor leen bu ngeen ko gisee, bu ngeen ko gisul ngeen matal fanweer. Ñu xëtt ndigalu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunu yonent bi ki ñu Yàlla yónni, sànni ko fële, ñëw ne damay xaar ndigalu sëriñ diw, man maay joxe ndigal ci koor gi. Yéen ñu topp sama ginnaaw, bu kenn woor lu dul ni dama laa ne wooral. Dellootoo ci téere ci ay doomu aadama yoom dañ lay réeral, du benn diine gun amal njariñ wala pour benn la jullit ñi pour ñuy woorandoo woreendoo, déedéet. Bu ngeen demee bay wax seen conférence bi, ban njariñ ngeen amal lislaam? Ñaata yoon mënoon naa leen dugalal vidéo yi sax, waaye damay bañ a guddal live bi. Ab sëriñ toog ne julli dafa jot timis, sëriñ diw sàngam ñëw, ba mu ñëwee après kii dagg julli ga, ndax respecté sëriñ diw, julli Yàlla ga, Yàlla benn cër ngeen ko joxul, benn dayo. Kii dagg julli Yàlla ga, ba mu daggee julli Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax sëriñ diw moo tax ku mel ni sëriñ diw du ko nuyu, du fay. Yow Yàlla ngay waxal booy julli ne allahu akbar, Yàlla ngay waxal direct, ki gën a nekk kilifa. Yàlla suñ borom ngay waxal julli la ngay defal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, muy julli googee. Ab mbindeef ñëw, Yàlla ne la nii laa bëgg, te booy wax ak man nag bul wax, bul lekk, ku la nuyu bul ko fay, na nga seetantal julli ga. Ab sëriñ ami taalibe yu baree bari topp sa ginnaaw, nga mën ne yow sa bopp nga nettali ko ci sa làmmiñal bopp, ay franc-maçon ngeen wala ay lan ngeen, nga nettali ko ci sa làmmiñ bopp, nga ne kii da doon julli. Yow sëriñ bi, yow mi ay taalibe topp, yow mi ne njiit nga ci lislaam, nga ne kii nii da doon julli. Peeral Yàlla, ñàkkal solo Yàlla, wàcce Yàlla, wàcce Muhammad sallallahu teg aj fa seen maam yi. Yéen a mën a fen. Léegi après léegi nee na léegi ba taalibe ba di julli, timis jot. Lan moo tax sax ngeen taamu ci timis? Mbokk yi, bàyyi leen ci xel, du ay benn nit de ci ay tariixa, ay ñu baree baree bari, mais timis dañ koo taamu daal. Man loolu ma si jaaxal, timis dañ ko taamu. Seet, déglu leen seen histoire yi, naa leen tegal vidéo yi yooyu, naa ci defi live ay jamono incha allah.
Ngeen déglu timis jot, waxtu timis jot, waxtu timis boobu ba mu jotee, waa ji ñëw, sëriñ diw sàngam ñëw. Sëriñ diw sàngam ba mu ñëwee mu dagg julli gi, ndax sëriñ diw moo ko kii. Ñu ne ko yow lu tax nga dagg julli gi? Mu ne ku doy ni sëriñ diw sàngam man du ma nuyu kat, man ma bañ koo fay, looloo tax ma dagg julli gi. Di nga doon defal Yàlla léegi daal sëriñ diw sàngam daal nga gën a respecté Yàlla. Yàlla lam la digal ca julli gi daal respecté woo ko. Sàrt Yàlla borom bi wax jox lay ndigal ña la defee ko nii, bul wax, bul lekk, bul fo. Ba wax la ko ci alquran ne la fa waylun lil musallin alladina an salaatihim saahun walladina yuraawun wa yamnauna maawun. Mbugal ñenn ñuy julli, ñi nga xam bu ñuy julli dañuy fo di sàggane julli gi. Waxaat la ne la texe na ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy seet julli ga, ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy sàmmonteeg julli ga, ñi nga xam ne bu ñuy julli ay alquran ba dañ ciy bàyyi xel. Yow nga mën a julli sam xel di mën a dem ci doomu aadama mu ne la assalaamu aleykum, darajaam tax nga dagg julli Yàlla ga, peeral Yàlla nga dem ci nit. La hawla wala quwwata illa billah. Beneen sëriñ ba toog ne moom mënut julli ba pare digliwut sax ay julli, moom kiiwut julli daal kiiwut. Mu ne nit la ci lislaam ci li Yàlla bëgg. Beneen sëriñ ba nekk keneen ñëw nettaliwaat, te kam koy nettali mi ngi dund, te ñooy gën a déglu vidéo yi, ñoo gën a xam li xew, ñoo gën a xam li seen taalibe di wax. Mu ne julli na, mu jox seede benn xalif, mu ne xalif sàngam bii fekke na ko, dan may nettali ne xalif sàngam bii moom moo toog ak diw sàngam, diw dafa woor ba ngoon jot. Beneen sëriñ boo xam ne nee nañ idole la, nee nañ kii nit la ci diine, nee na moom moo ko jox, mu woor ba ngoon jot mu jox ko koppab soow. Yàlla suñu borom li mu wax ci koor, ba mu ko joxee koppab soow, koppab soow ba moom sëriñ diw sàngam du ko jox koppab soow di ko dogloo du dog, mooy xotti war mooy borom bi subhaanahu wa taala. Léegi la Yàlla digle ak lim digle ci koor, bul lekk, bul naan, heure dog booy dog da nga war a am ngànt, boo feebaree wala nga nekk ci tukki wala lii mën nga bañ a woor. Ñu jox la ay sart ne la koor gi lii moo la ko war a dogloo, mais nga dog ci sa bànneexu bakkan ndax respecté sëriñ, sëriñ ba ragalut Yàlla, moom it la ko Yàlla digal moom mu am ñemeeg Yàlla mën a jël koppab soow ku woor mu jox ko ko ay faramaso ngeen wala ay lan ngeen. Léegi mu jox ko ko mu daal di dog. Ay kilifa ñoo toog di nettali yu mel nii, wala ay ñu ñuy tudde ay waxkat ci diine, wala ñeneen ñan koy wax ñu seedeel ko, ñii ku leen topp alko. Léegi ba ngeen jëmee ci xotti worma borom bi subhaanahu wa taala ca koor ya, ca julli ya, ca mbooloom jëfin, après léegi fii ngeen mujjeeg borom bi subhaanahu wa taala ci yowmal xiyaam, wàcce ko ci yu baree bare yu waroo.
Ñu wutal la morom adduna ba ñu waaye darajey Serigne Touba bu takkusaan gi dee genn ba ñu wàccee jant bii mu tiim rooy di bax, jaam ñëpp dajaloo. Léeg-léeg Yàlla buur ne li manil mulkul yawma, ñëpp ne lillahi waahidil qahhaar. Bu boobaa kenn rek la ñuy joxañ, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu nee jalañ ca géew ba keroog, Sëñ Tuubaa nee na bu ma nee jalañ ca géew ba, Rasulullahi moo naan bërëb takk ndigam ñi ma ko daan wayee ci àdduna, mu bëgg a tàmbali di mooy xabaxtu kawniya abdallahi xaadimahu wa kawnuhu liya yawmal asri wa diini. Waaye nee Rasulullahi bu ne bërëb bëgg a tàmbali di ma tàgg, mu Yàlla ci boppam moo naan ko may ma ma kañ ko ba haabiyallahu kitaaba qurra wa baqaaya nabiya sarra. Yàlla ñëpp di kañ Sëñ Tuubaa, Rasulullahi topp ci, ñu baax ñëpp topp ci. Sëñ bay jaxat ne ko bu ñu yeggee foofa, buur Yàlla far di sab géwél, yeneen ba far di sab géwél, sëriñ sa far di say géwél, ku la way du la soxal, ku la way gis ko la way, ku la way gis ko la way, ku yebu noppi mbaa mu way, yow nga tànnee fi géwél, waaye ku la way kenn du ko way, Xaadim Rasul, ku la roy kenn du ko roy, ku la moy kenn du ko may, ku nekkul kenn du ko fal.
Ah, yéen a ko déggandoo de, mbokk sénégalais yi, ndax li teggin la ci borom bi subhaanahu wa taala. Yow man xiyaam nga suufeel Yàlla, suufeel Muhammad salaam ayaat maam bi. Yàlla daal amatul dara ci Sénégal daal, diine l'islam daal existé wul. Muhammad salaa salaam daal waxam daal tekkiwul dara ci Sénégal. Muhammad salaa salaam daal du dara. Waxam yooyu yëpp muy wax noonu ay wax la léeboon lippoon daal, lii daal ngeen ko jàppee daal, gëmoo leen ko daal. Waxu Yàlla daal li mu wax ci yowmal xiyaam bi daal gëmoo leen ko daal. Yéen di ngeen gëm mooy ay waxi doomu aadama. Loolu nag ku ko dem ba gëm nag, bu la neexee mën nga tubbi nga génn diine di sàngoox sa diine bopp nga yor. Mais seen ñii ku leen topp ñu alag leen. Am na beneen vidéo bu dee téléchargé naa ko mu dugalaale ko, ñu boole ko ci rek incha allah.
Sëñ bi de man de fan yii de damaa juumte. Ma ne ko lu doon? Mu ne man daal damaa njaaloo. Ah, njaaloo ah dara yooyu njaaloo dara de dara kay ah waaye dara da ngay tuub rek.
Waa kii sëñ bu mag bi Moom la waxaat pour ci diine l'islam, diine Sénégal. Njaaloo ni mu xaraamee, Yàlla sunu borom wax ko ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ay xadiis yi bare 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 ni njaaloo mel. Nee na njaaloo ca sëñ ba mag ba, ca turam la jaar, jaarale ko ci turu sëñ bu mag ba ka sos yoon wa. Ay doomam, ay njabootam nekk fi war a défendre seen maam tamit ci li nga xam ne ñi ngi ñëw di ko teg ay tuuma ci kawam, su ma juumulee. Ndax lii Yàlla digle ba pare njaaloo, sëñ bi ne ko njaaloo ba du dara. Déglu leen mu continue.
Day tuub rek dalal ko. Benn naar ci njëriñ dafa tase Sëñ Tuubaa, mu sëñ bi dem ci jàkka ji.
Nee na day jàngale de. Njaaloo ba léegi mooy da ngay tuub rek, da ngay tuub rek, ñàkkal ko fayda, da ngay tuub rek. Déglu leen bu baax a baax waxam ji.
Mu ne ko yaa Cheikh, sëñ bi wuyu, mu ne ko dañ ne ma amu bàyyi. Sëñ bi ne ko su bis bañ cee may sa bàyyi. Ma ne xoolal Sëñ Tuubaa tontu bi ni mu gaawee, waaye xoolal fiq jëm bu dee adduna fiq.
Suñ toll nii léegi, maanaam dégg nga fi mu yóbbu fiq ba, fiq bi nga xam ni indi nañ ko pour ay jàpp ki jullee ki ay fiq pour dégg diine ak yépp. Xool leen fi mu koy yóbbu. Nit ki dafa ñëw ne sëñ bi am nga baay, dafa ne ñëw ci sëñ bi ne ko amul baay, sëñ bi ne ko bu bis péncee maay sa baay. Sëñ bi ne ko bu bis péncee maay sa baay. Xool leen li leen wax yi nga xam ni waxi tegu fenn la. Boo ñëwee ci histoire, nga delluwaat ci histoire Baay Ibrahim ci boppam de dafa am baay, baayam ma nga safara. Baay Ibrahim di jéggalul Yàlla baayam ba Yàlla ne ko bul jéggalul yéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baay taxamit xam ngeen ci dara histoire ba dem demee. Noox soxnaam doomam foofa ak lu muy nekk nekk baay, yowmal xiyaam du nekk baayam, ndax Yàlla daf ko ne kii bokkut ci yow, daf ko ne kii bokkut ci yow. Kon baayoo boobu ci àdduna gi la yam, ci lim baayoo ne ko yow Yàlla kii sama njaboot la bokk, kii de maay baayam. Yàlla ne ko kii bokkul ci yow. Ci yent Yàlla Noox alayhi salaatu wasalaam mi gën ci Amadou Bamba. Ndax lii jàngale fiq la, ndax lii jàngale diina la, lul xotti war may lislaam, ñu xamul dara ci lislaam, jànguñu dara ci lislaam, ñu bàyyi leen ñuy nekk ci télé yeeg rajo yi di wax. Te ku leen weddi nag fi mu toll nii, loolu mooy problème bi. Ku weddi lii fi mu toll nii, problème bu gën a rëy bi gën a dangereux Sénégal, problème bu gën a bon Sénégal mooy nit ñëw comme seen xeetu wax yi, jël sëriñ bi dem ba kaweel ko yenent yi, ndax seen wax yëpp da ciy feeñ, dem ba kaweel yenent yi nga weddi ko. Loolu mooy dingat Sëriñ Touba, mooy dingat Alaaji Malik, mooy dingat Baay Ñas, mooy indi loo xam ne diine gu bees la, loo xam ne fekkuñu ko woon. Seen diine gi baaxul. Diine yi suufeel Yàlla, suufeel Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tàqale jullit ñi ci koor ak kori, di tere ay julli, ay nit julli ba mu yàgg mu dog julliyam. Loolu diine, loolu lislaam, loolu ak réer la, ak jaahil la, ak woote woo Yàlla la ci kaw suuf.
Moom du nangu Sëñ Tuubaa di bàyyam. Bu àllaxira fi amatul Sëñ Tuubaa ne ko su bis bañ cee may sa baay, loolu bisrun li baakin la waaye.
Waa fiq fii la ñuy jariñ ci àdduna gi, du àllaaxira. Àllaaxira bee nee na fiq amatul. Léegi moom nii la ñëwee définir diineem daal, waxkat yi nga am xamuñu dara. Ki ku nekk toog lu la neex nga wax, lu la neex nga waxee ko yomal xiyaam, lu la neex nga, ndax lii da ngeen di nax nit ñi. Problème bi mooy dafa am ñu leen di gëm ndax seen kaala yeeg seen yi ngeen di sol. Nit ñi dafa am ñu leen di gën, ngeen di tromper doomu aadama yi ci diine, di fowee lislaam gi, foo yi biir seen fo yi moo doy stop. Seen fo yi bàyyi leen seen vidéo caaxaan yi, ñun danañ ko jël di ko teg de, di leeral askan wi pour ñu yeewu. Mbokk sénégalais yi, yeewu leen. Mbokk sénégalais yi, dellu leen ci Yàlla, ngeen xam ne ñii li ñuy wax nii dara du ci diine, ay feni kase la ñuy wax, ay feni kase la ñuy wax. Yow mal xiyaam kenn talu fa bàyyoo kenn. Kon nafsun li nafsin sayyi'an wal amru yawma izin lillaahi kon dafay deñ. Da ngay gëm yow mal xiyaam kenn talu fa kenn, bakkan mënul fa borom, da nga koy weddi wala nga gëm kii. Loolu moom moo mën a am, ñaar moo mën a am: da ngay weddi alquran, weddi waxu Yàlla ak yenente bi salaa salaam, nga gëm waxi comme waa jii di wax nii, fenkat bi.
Bu doon fekk danga ko déet, yow kon amoo bay sa war nga jëm, dañ laa war a rey wala wuñ la war a rey, dañ laa war a dóor. Si sëñ bi moom waxul loolu moom su bis ba njee.
Gis nga léegi tere na léegi comme ça fiq li fiq indi, ñu ngi lay indil affaire baatin, comme dan la war a rey, dan la war a dóor, yooyu léegi dàq na ko daal, indi léegi boo xam ne bu yomb la, mooy daal yowmal xiyaam daal sëriñ ba daal moo ko fay ràmm daal, Moo ko fay lijjanti, moo koy bàyyoo foofu. Mais comme pas fekk ba la Yàlla digle, ndax lii diine la, diine goom da ngay màbb lislaam rek yow, da ngay màbb lépp lu yanti saasam teg ni bul nuy jigéen, moytul njaaloo, ku def njaaloo lii moo ci nekk, wax njaalookat yi yowmal xiyaam dem ba naan mbaam nga ànd ak mbaam sax moo gën njaaloo, ay yu bëree bëri yoo xam ni nga di la jox expliqué yu bëree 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 bëri. Ñu jël loolu lépp, fekk baat lépp teg ko fële, indil la loo xam ni seen waxi bopp la. Ba pare nag ne nag bu ko fi kenn weddee, ah xawla wala quwwata illa billah.
May sa baay ko ñu dikk ci almuridiyya waaye nag mutu ñëw, mu ne ah mën naa dem kay, daa di jël ay kaakam, daa di ñëw si Moor di murid la. Léegi nag bàyyam ba tey nekk ci xam-xamu jëkk ya. Ñu si Mor ne ko man de daa bëggoon sama bàyyi de tuut ba tey tuubagut.
Ci xam-xami njëkk ya, dégg nga de, xam-xami njëkk ya daal mooy xam-xamu salafu saalix. Xam-xamu njëkk ya daal mooy xam-xam bi nga xam ni mooy yonent bi salaa salaam, Yàlla royloo ñu Muhammad salaa salaam. Mooy loolu du xam-xam bu njëkk, mooy xam-xamu tey, mooy xam-xamu démb, mooy xam-xam bi nga xam ne moom la fa Yàlla teg, muy alquran wa sunna. Li Yàlla wax, bu fekkee jullit lan ñu topp ci téere Yàlla bi, bu fekkee ay jullit lan ñu roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Yàlla ne ku bu ngeen ko toppee ngeen mucc. Kii mooy seen royu, waaye lu mu leen indil jël leen. Moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne diine gi mat na sëkk sëkk, topp leen ma, roy leen ma, roy leen sama sunna ak sunna saxaaba yi. Ngeen sànni loolu lépp, sànni feq ya, sànni lépp, indi seeni bir teg ko. Ku ko wax ngeen ne njàngale mi ay arab gëñu ñoo jàng wala ay naxaate kase, ñi jàngale wuñ lu baax. Njàngale moo xam ne daal nooy naxee nit, nooy weddee Yàlla, nooy bokkaalee Yàlla, nooy toogee yow ma xiyaam du la neex nga kii ko. Léegi ku indi loolu, indi alquran gu wér ak sunna gu wér, nga ne kii dafa génn njàngale mag ñi. Njàngale mag ñi bu dee ñoo jàngale woon lii, mag ñi leen jàngale baaxul te jaru ñoo topp, bu fekkee ñoom ñoo jàngale seen yii.
Daa bëggoon nag naxtaan ko ba mu ñëw fi yow nga dugal ma ko ci diine ji. Ne ko nag su ma demee dama ko sëñ Mor de nee na daa bëgg sa yooyu ngay def nga ñëw defal ko ko, waaye nag moom mënut a ñëw. Mu dem ne ko sëñ Mor de nee na daa bëgg nga defal ko ci yooyu, waaye nag mënut a ñëw. Mu ne ko ah mën naa dem kay, daa di jël ay kaakam, daa di ñëw sëñ Mor. Bi ko sëñ Mor séenee ne ko ah kii dugg na ci islam bu yàgg. Bàyyam ne ko ah waaw, man de ma sama rum si sëñ Tuubaa fii ci penc mi, sëñ bi jël loxoom teg ci sama bopp, sëñ bi ne ko leer gaa ngi nii, boobu nga duggoon ci diine. Kon koo kii duggoon ci diine, leer ga na ci bopp ba ci Anta Jóob mi sëñ Tuubaa yan ci boobu nag.
Secret xam-xam bi.
Si xam-xam te xool yan baat bi li muy firi yan kon mooy dafa am kon ab liggéey bu mu koy yan. Cheikh Anta yëmu ca Cheikh Anta njëriñ moo ko sëñ Saliou ñoo daa bokk benn nekk, moo ko daa attaaya di ab xaritam. Sëñ Saliou nee na lan moo waral seen relation boobu mooy ne Cheikh Anta booba daa fonk mag ñi, te man fekk na boobu man gëstu naa leen. Ba ca topp Cheikh Anta booba ab maçon yi la, lu ne da ko jàng. Sëñ Saliou mi ngi wax bis ne kat xam-xam wax da ko jàng ba mucc, amatoo ko ca waxal, xam-xam boobu amatu njëriñ. Daal ko mel ne Cheikh Anta de su fi nekkoon te jot nga may ko. Cheikh Anta moomu kon du ab communiste, ab murid la. Sa xarit naar bi ma koy wax ci di ko jox téere bi di ko leeral, moom ne moom xamutoon ne dina Cheikh Anta nii la mel. Ma ne ko sëñ bi Cheikh Anta ngi nii. Waaw, léegi lu tax murid yi xamuñu Cheikh?
Mbokk sénégalais yi, yéen a ko déggandoo comme xeetu vidéo yi nga xamante ni si maanaam moom lañ leen tegal. Ñi ñooy ay waxkat ci diine lislaam. Buñ demee ba wax rek toj toj la ñuy wax, loo xam ni moom seeni waxtaan dañ ko mënta waxtaan. Waxtaan wu ma leen fi tegaloon am na luñ ciy seppi ci loo xam ni day mabbu diine, ci loo xam ni day jàngale, day mabbu feq wala mabbu tawxid wala mabbu waxu Yàlla ci yowmal xiyaam wala aj sa sëriñ ba kaweel ko Yàllaa ko yeneen tam. Lii du diine. Loo xam ne boo paree benn xam-xam, benn xam-xam li nga ci mënta jëlee ci seen wax yi. Kon ñii amalul nit ñi njariñ àdduna du àllaaxira. Léegi nag comme wax yi ngeen xam ne si ñii wax nañ ko, mu doon waxuk reewande laay wax, reewande réew.
Ndax ku mën a aj Serigne Touba nag, wax dëgg Yàlla, ba kaweel ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy tagg Serigne Touba yowmal xiyaam, ak Serigne si ñooy tagg Serigne Touba yowmal xiyaam, ñoo dem ba kaweel leen ba léegi Yàlla moo koy tagg, yent saa di ko tagg ak sëriñ saak ñëpp. Ndax tuuteel ngeen maamu ñëpp, tuuteel ngeen Alaaji Maalik, tuuteel ngeen Baay Ñas, tuuteel ngeen keneen. Te affaire bi nag nekkul nag ci côté Sëñ Touba rek laay waxee, ci côté comme murit nii rek, waaye tamit côté ñëpp tamit, ku ci nekk rek koo ci dem danga naan fan la dëgg nekk. Mbokk sénégalais yi, dafa am ay histoire yu bëree bëree bëri yoo xam ni réseaux sociaux yi moo ko leeral. Moo tax nit ñi jàngi ji leen seen diine, ndax am na ay naxaate yoo xam ne ay fen yoo xam dafa leer. Ndax da ngay dégg même histoire, wallaahi ñu wax la ko, ñu ne la histoire bi Sëñ Touba moo ko def, kii ne la Alaaji Maalik moo def, kii ne la Baay Ñas moo ko def. Même histoire, même histoire, mais yooyu naxaate la. Même histoire. Kon da ngeen di àbb histoire daal, jël daal lu leen neex rek ngeen teg ci deru Alaaji Maalik, lu leen neex rek ngeen teg ci deru, ndax yooyu ñoom binduñu ko it. Wax dëgg Yàlla, ndax da ngay dégg benn histoire, kenn ne la sëriñ bi ci dat sàngam instant yi jël naa xeer bi, instant bi may live, ñu ne la comme man ni may live fee, Medoune Diop mooy live, mu wan leen benn xeer ni. Léegi ñu ne la ci page Watawasaw Bil Haqqi, léegi ñu ne la ci page Watawasaw Bil Haqqi, comme man ni may live fee nii, mu wan leen di kii ne Sëñ Touba moo ko def, kii ne Alaaji Maalik ñettale histoire bi jëmale ko ci Sëñ Touba, kii nettale histoire bi jëmale ko ci Alaaji Maalik, kii nettale histoire bi jëmale ko ci Baay Ñas. Mais yow boo amee xel di nga ne ñii kan lan yàpp, ndax diine la boo xam ne dañuy ñëw di ràbb lu leen neex ngir business yee seeni maam ak seeni baay, ngir takk nit ñi di la wax histoire yoo xam ne dëgg dëgg yow boo ko déggee da ngay xam ne di ay fen la. Am na ku ci waxu dëgg, ndax mënta nekk ci page Watawasaw Bil Haqqi, benn page dong la Sénégal. Man maa fi live instant bii, man maay live fii ci Watawasaw Bil Haqqi instant bii ci Sénégal, amul beneen keneen kuy live. Suba ñu ñëw ñu ne kenn ñëw ne live boobu ñu doon def Medoune Diop la, am keneen ku ñëw, beneen doomu keneen ñëw ne déedéet, sama papa la woon Duudu Njaay, keneen ñëw ne papaam Sàmba la. Mais am na ku ci fen, am na ku ci fen ba pare. Ban sens la am tamit di raconter nit ñi ay histoire yoo xam ne wérut? Lu jara laaj la pour takk nit ñi jaam, pour nax leen, lekk seen alal, pour darajaal seen bopp, nekkul seeni maam. Ndax ñii yaakaar naa ne li nu nekk nii, ah, seen maam ya deman setal naa leen ci, ndax seen maam yi bu ñu fi nekkoon moom seen lii dañuy lànk de, seen xeetu naxaate gii nga xam ne yéen a ngi ci dañuy lànk. Léegi mbokk sénégalais yi, ginnaaw wax yooyu yëpp li ma wax, dégloo leen ko ak xel te bañ ko dégloo xol, ngeen bàyyi xel li ma leen wax bu baax a baax. Léegi wax diine gi comme waxi ñàkk teggin yi ngeen xam ne dégg ngeen ko. Léegi xool leen liñ ciy def ay nit koo xam ne taxaw na nga weddi fen yi. Nit koo xam ne taxaw nga nga bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dégg ñu wax ci Yàllaa ko yonentam loo xam day metti sa xol, ndax Sëriñ Tuubaa kat Yàlla moo koy tagg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kër keroog bis nañ ci. Loolu ay fen la, suufeel Yàlla la, suufeel Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Moom moo war a tagg Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wasallam lan ne moom sallallahu alayhi wasallam moom mooy tagg Yàlla di kañ borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla mu màgg bi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo koy tagg ci ay turam, di ko ñaan ci ay turam. Yàlla ne ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëkkatil sa bopp, ñaanal ramm ñu ramm la. Ñu naan Sëñ Tuubaa mooy taxaw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy taxaw di tagg Sëriñ Tuubaa, après Yàlla jóg tagg ko. Loolu ay feni kase la, du dëgg. Léegi nag ku weddi fen yooyu, xool leen liñ ci kii di la wan ni ñii ay nit yu bon lan, nit yu yées lan, du lislaam moo leen yëkkati. Yéen ñi xeexal lislaam, gën leen góorgóorlu te xam ne yéen tayran abaabil lay, te xam ni dëgg Yàlla gii dana leer. Kuy suufeel Yàlla, kooku Yàlla moo lay suufeel. Ñii Yàlla moo leen di toroxal. Kuy xeex ak ñii, Yàlla moo lay jàppale ci sa làmmiñ, incha Allah. Déglu leen kii, xool leen kii.
Tasaare ko ne man maa ko wax, te effectivement audio boobu sama kàddu la, yaa ngi dégg, mais ka nga xam ne nag moo ko génnee dafa nekk wax.
Audio boobu kàddoom la, kàddoom weesuwut yi rek. Kàddu gi yépp ngeen di dégg weesuwut comme li ma fi wax. Ab nit toog fen fenam yu tooy xepp, ay wax yoo xam ni waxi guddi la, bu bëccëg jotee mu dem yoonam. Comme li waa ji wax, fenkat bii li mu wax léegi ne Serigne Touba Yàlla da koy tagg yawmal xiyaam ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay feni kase la. Lii ngay weddi nag, léegi nag ñu dugal la ci néeg, xool leen. Transformé sa wax na gën ko kii, saa ñu teg sa live de wala ñu teg sa kii de, ab dagget lañ ciy jël, dagget. Yàgg naa ne ko dagget, jël sa wax diaboliser la nu mu leen neexee, lu leen neex ñu ñëw dégg ko ci pour ne bu fi kenn leeral dëgg Yàlla, bu fi kenn màggal Yàlla, da ngeen di fen.
Yàlla ku màgg la te ku ko màggal mu màggal la. Yéen yéen a dul dara.
Joo xam ne moom daf doon wax. Ma doon te kooku li nga xam ne moom la def moo nekk loo xam ne wax dëgg neex Yàlla duwul loo xam ne rafet na. Jàppale nit ci ay wax, di interpréter ay wax ne lii
Nee na ko yaa wax, yaa détaillé ay tur, mooy tur yi comme lii rek. Caaxaankat dëgg, ay moykatu Yàlla dëgg, bajantu. Billaahi, Yàlla ngeen amal affaire. Yàlla ngeen xeexal, ki ngeen xeexal kooku kenn du xeex ak moom, mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Caaxaan ak tappale rek. Léegi li muy wax yépp wax rek dangaa tudd tur, tudd tur bi mooy lii. Comme ñi taxaw ne Sëriñ Tuubaa yawmal xiyaam Yàlla da koy tagg, yeneen saa da koy tagg, moo ëpp daraja Yàllaa ko yonentam, nga ne kii day fen, ki wax lii day fen. Lii lañuy toog naan tudd tur. Dama ne ku fi taxaw ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, dañ la naan dangay fen, dangay kàcc. Ku fi taxaw ne moo bind Yàlla, ñu ne la dangay kàcc. Ku fi taxaw ne moo gën Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ne la dangay kàcc, dangay kàcc, dangay kàcc. Lii kase lañ ko tudde, mais seen bakkan ngeen topp. Yéen ñi ñuy dóorloo, ngeen jàng ji seen diine, xam seen diine, xam ne yéen a ngi si erreur, xam ne lii di ngeen ci am bis de, te Yàlla ngeen di xeexal, te ak torox tàng kase ci ngeen tooñ nii. Xool leen dóor yi ñu koy dóor.
Loolu man taxaw naa jooju ma ne ko kàddu yi man la. Loolu njuumte la, jéggalu naa ko. Waaye kooku nga xam ne moom moo jëloon vidéo yónnee ko, moom it am na kàddu yoo xam ne mu ngi ko doon wax.
Nee na njuumte la, jéggalu naa ko. Lan mooy njuumte daal? Mooy nit ku taxaw daal ne Sëriñ Bamba moo bind Yàlla, nga ne day fen. Sëriñ Bamba Yàlla la, nga ne ko du Yàlla. Màggal Yàlla, loolu daal mooy daal njuumte. Laa xawla wala quwwata illa billah. Yow mi waroon a wax njuumte, da nga waroon gën a duut baaraam ca wax ja, ne leen da ngeen di kàcc.
Non, loolu dama moom laa wax, dama ne. Non, xaw ma kan la. Il faut ma xool ci ma répertoire yi. Message yi ma doon yónnee kan la. Waxal kan la. Waxal kan la. Waxal kan la. Waxal kan la.
Lii de la ñuy dóoree nit. Ci lii de la ñuy dóoree nit ci dëkk bii di Sénégal. Sëriñ si nekk fi, ay nitu diine nekk fi, mën a dégg lii, seeni taalibe di ko def, ñu tey nekk ay Firawna, nekk ay Haamaana yu nekk ci réew mi, ndax ñoom ñooy woote woo Yàlla, ñoom ñoo bëgg ñu woo leen Yàlla. Léegi ku ko wax léegi lu ci xew duñ ne taalibe yi, ñoom bu joxoon ndigal taalibe yi ne bàyyi leen dóore, ñu bàyyi dóore, mais ñoom ñoo ko tey, ñoom ci leen bokk. Ci leen bokk, lislaam la ñuy xeex, ndax ñoom seen bopp ngay njëkk a dégg ci weddi lislaam, weddi Yàlla. Yowmal xiyaam Yàlla taxaw, yent bi saa taxaw, ma bàyyi Yàlla, bàyyi yent saa dem sama maam. Ci ñoom nga koy dégg, façon bu nekk dégg nga ko fi, ci ku ci nekk nag. Ci ñàkk kersa Borom bi subhaanahu wa taala. Kuy ñàkk kersa Yàlla, di toroxal Yàlla, di peeral Yàlla, Yàlla dana la peeral, Yàlla dana la toroxal ci kaw suuf si ñu gis ko. Yéen li leen di dal seddagul. Yéen ñi dóore, ngeen nekk ay nit, bàyyi dóor, xam ne ñi ngeen di dóoreel jarul ñoo dóoreel. Te ku leen di dóoral yaa ngi dóor ci mooy Yàlla, te di nga ci am bis. Te Yàlla nga amal fee kii, bu ngeen ko jéggalul ba àqam dal leen, war rabbil kaaba daf leen di toroxal. Billaahi doo leen ci am ndam, yéen a ci dul am ndam. Ci lii yaakaar naa ni toj kër man am na loo xam ne ndeysaan sama yaram, xam naa ni di ngeen ma ne ah Médoune moom lii metti na ko de. Billaay metti na ma, billaay metti na ma. Di ngeen ne Médoune lii metti na ko, waaye metti na ma de sama gaay yi. Sa dëgg-dëgg metti na ma, sa dëgg-dëgg metti na ma, dëgg-dëgg metti. Réew ba dof, lu leen neex def, metti na ma de. Kër gii nga xamante ni si gis ngeen buñ koy toj naan ndeysaan waa ju bañ Sëñ Tuubaa, waa ju bañ Sëñ Tuubaa, lii mooy bañ Sëñ Tuubaa de, lii nii. Dégg ngeen de, dégg ngeen de, waa ju bañ Sëñ Tuubaa këram la ñuy toj de. Bañ Sëñ Tuubaa daal mooy daal seen fen yi ngeen indi teg ko fi. Nga yowmal xiyaam Sëriñ Bàmba kat moom kawe na yenent bi, kawe na Yàlla, yéen a mën a fen. Wala Sëñ Tuubaa kat moo gën Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo ko ëpp darajo, yéen a mën a fen. Ci fen yi daal ci ngeen di tojee ay këru jàmbur ba pare naan waaju bañ Sëñ Tuubaa. Yéen alkanda Yàlla mi ngi ñëw ci yéen. Dem leen rek. Mbokk sénégalais, gis ngeen waa ji ñu toj këram.
Kii mooy Pape Kane. Këram nii lañ ko tojee ci màggal borom bi subhaanahu wa taala. Mu am këram di góor góorlu taaba taaba ba am këram, def ca waajuram, def sa ñëpp. Ab nit toog ne ah, Sëriñ Bay Jaxate de moo ne Sëñ Tuubaa yaa bind, yaa moom, yaa sàkk, Yàlla nga. Pape Kane ni leen loolu du dëgg, du Yàlla bindul moomut. Lii lan tojee këram, ñu ne dafa weddi ndax te est-ce que sëñ Bay Jaxate moo ko wax say lu jar a teg baaraam la. Ay nettalikat rek a ñëw toog wax ko de, mooy kii boobu maanaam dugaloon naa ko quoi. Moustapha Diop moom benn waay la nii rek sol benn baylaatam takk maxtumam ñëw wax ay tojaangeem. Sëriñ Bay Jaxate nee na Sëñ Tuubaa yaa bind, yaa moom, Yàlla nga bind ci bindum xalaxtu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Ci bind boobu la Sëñ Tuubaa bindee mbindee fi. Pape Kane ne ko du dëgg, du dëgg. Lii daal lim ko ne du dëgg daal, lii lan tojee këram. Te ka wax loolu, wax waxi wax yooyu, Moustapha Diop dañ ko doon ren bi bu doon dëkk sar Yàlla. Kon tojoo leen kër ngir Yàlla, tojoo leen kër ngir lislaam, tojoo leen kër ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen a ngi toj seen kër ngir bakkan, toj kër jàmbur ngir dëgëral bokkaale ci kaw suuf ak tooñ lislaam ak tooñ Yàlla ak Yonent bi salaam ak tooñ jullit. Ndax lii tooñ lislaam. Ku fi taxaw naa sëriñ bii moo bind Yàlla ci bindu xaltu wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, ngeen toj këram nii, yàq këram nii, ba pare naan day torox. Ma xamal leen ni torox, yéen ñi ko dóor yéen a torox, du moom. Ak sëriñ ba ko seetaan moo torox. Ndax Yàlla yàkkamtiwul de. Billaahi wallaahi, Yàlla dina atteeg nit ñi, ngeen gis ko nii yàggatut. Bàyyi leen tooñ te ngeen ragal Yàlla borom sant taala. Bu dee da ngeen dem ngeen nekk ay budaa, ngeen teg na seen affaire budaa, amul problème. Yéen beneen religion ngeen yor, mais ci diine l'islam gii ñëw bëgg a suufeel Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne nit ñi kenn du fi wax ni maanaam sëriñ bi du Yàlla. Qul wallaahu ahad kenn du ko fi wax ci dëkk bi. Da ngeen di fontoo nit ñi. Ba pare nee nan kër toj kër gi, xool leen tooñ bi nu tooñ kii, ki ñaq def lépp sonn këram, ngeen toj këram, mettiwu leen, seen yoon nekku ca, sëriñ sa seen yoon nekku ca. Ngeen génn ko ci dëkk ba noonu, ci dëkk boo xam daal amul jàngale tawhiid, amul weddi daal, amul daal nit taxaw daal ne kii moo bind Yàlla ci bindu xalaqtu, nga ne du dëgg, ngeen kii ko. Sama gars yi, dafa metti ci xol. Moo tax Pape Kane mii ci këram gi tamit dinaa ko ci dolliwaat. Damaa bëgg mbokk sénégalais, yéen mbokk jullit yi, yéen ñi am tawxiid, yéen ñi bëgg laa ilaha illallah, kii ku ko jàppale Yàlla jàppale ku ko jàppale Yàlla jàppale ko. Ndax torox nekkul ci loxoy Serigne Touba, torox ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy toroxal, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy faat ci kàddu laa ilaha illallah, di yëkkati laa ilaha illallah. Ku ko def da ngay yëkkati ko, yéene suufe ji. Moo tax ñi ngi koy laajteel képp koo xamante ni si ab jullit nga, nga gëm tawhid, nga bëgg tamit xeex bokkaale gi, wane ni toroxtaange nekkul ci loxoy Serigne Touba, ci loxo Yàlla nekk, ngeen jàppale Pape Kane ci këram gi. Ñu ngi ciy def ay laajte. Alhamdulilah, Yàlla may na ko ba mu amaat beneen pàkk. Da ngeen ni fen, waxoo leen dëgg, ay day torox. Yàlla def na ñi lijjanti na ba am benn pàkk moom Pape Kane ma ngi koy tabax. Def naa ci ab live ci Watawasaw Bil Haq ba dugal ko ci YouTube bi. Gars yi ñu ngi koy jàppale bu baax, di ko jox xaalis, mi ngi tabax kii ba. Yëkkati leen kër ga ci laa ilaha illallah, yëkkati leen kër ga ci comme wane ni tawhid, borom bi subhaanahu wa taala mooy ki yor jàmm. Yàlla na nga dee taxul kenn dee. Kii de da doon màggal borom bi subhaanahu wa taala, ci lan toj këram. Ki nu toj këram nii, damay sàkku ndimbal, di sàkku mbokkum jullit yi ngir Yàlla ngeen partagé ñu live bi, ngeen jàppale ko. Xeebuñu dërëm, xeebuñu fukki dërëm ngir fenloo ñi nga xam ne ñoo toj këram gi naan day torox. Torox tànge ci loxo Yàlla nekk, nekkul ci seen loxo. Te lii di ngeen ci am bis, des na tuuti dootoo leen jarati dërëm Sénégal. Nañ dem rek seen jaayum doole gii. Képp ku fi taxaw ne ku dul julli yéefar nga, fekk wax la ca yentu saa sam wax, ngeen toj këram ne warut wax loolu ndax daf ñuy gaaruwaale. L'islam bu biir ngeen xeex, Yàlla ngeen xeexal, te xeex ak Yàlla nag moom sa waay doo ci am ndam de. Lii doo leen ci am ndam. Kon ñi ngi sàkku tamit ndimbal tamit ci loolu. Xam naa ni dinañ ci defaat ay waxtaan incha allah. Xaalis bi mi ngi dugg, macha allah. Këram nga ma ngay defar bu baax, macha allah. Waaye mais ñi ngi sàkkuwaat, alhamdulilah, pour Yàlla gën ñu ci dimbali, ndax def naa ci ab live, man maa ngi ciy sant borom bi subhaanahu wa taala. La ma ca def lu bëree bëri dugg na ci. Man maa ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla jaarale ko ci suñuy kàddu, doon ci lenn nag, waaye dañ koy santee borom bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla kat la ñuy xeexal, te képp kuy toroxal nitu Yàlla, képp kuy toroxal nit ngir Laa ilaha illallah, ñun dañuy ñëw jàppale la ngir jëmmi loola. Ndax man mii di wax ak yéen amaguma kër bu ma moomal sama bopp. Kon su ma demee kon bay waxal di laajal nit cim kër, bañu ma la, waaye sama bopp ma la gënal. Su fekkonte ni ngir kër goo xam ne nit dëkk lii rek moo tax, kon duma ko laajteel, na liggéey pour am kër. Waaye góorgóorlu na li mu mën, ñu toj këram ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñu toj këram ngir lislaam, ñu toj këram dafa am lu ci nekk. Ndax ñii du ñuy Yàlla, ñii mënuñu toroxloo nit, li ñuy wax ay fen la, du dëgg. Ak toroxtàngel nekkul ci loxoy Serigne Touba. Serigne Touba mënul toroxal kenn, mënul wërsëgal kenn. Yonent bi salaa salaam mënul toroxal kenn, mënul wërsëgal kenn. Ñi ngi ci seen bàmmeel. Yàlla mooy toroxal, mooy buur, mooy buur tey, mooy buur ëllëg, mooy wërsëgal ku ko soob. Waaye li olof naan xàcc woo gis wërsëgu borom la, Yàlla na doon ak wërsëgam ba pàkk ba mu am foofu noonu moo gën fuuf ëpp sécurité seen dëkk boobu fam ko am, ndax seen dëkk ba amul sécurité. Tooñ rek, dëkk boo xam ne mën nañ xëy toj sa kër ci loo xam du dëgg. Kon boog di sàkku ndimbal ci yéen ñi am tawxiid, yéen ñu bëgg a taxawal kàddu laa ilaha illallah ci kaw suuf, ngeen di défendre ci waa laa ilaha illallah. Pour ñii li ñuy wax ay fen la, du dëgg. Kii day torox, waxu leen dëgg, du benn dëgg, ay fen la. Dégg nga, waa ji bañ Sëñ Tuubaa këram lañ toj. Bañ Sëñ Tuubaa bu mooy màggal Yàlla, comme vidéo yi ma fi teg rek, ci la ñuy dóor nit, ci la ñuy tëj kër yi. Di ngeen ci am bis de, di ngeen ci am bis de, incha Allah. Ña ngi koy toj di way, yàq kër jàmbur nii di way, jàpp ni ñoom li ñuy def jaamu Yàlla la, ay sëriñ nekk seen ginnaaw di leen seetaan, di sànk doomu jàmbur yi, di tooñloo ay doomu jàmbur, di ko jaarale ci turu Sëriñ Tuubaa. Yéen a yàpp Cheikh Amadou Bamba. Lii de Sëñ Bamba de àndu ci. Dégg ngeen, ñi ngi toj këram di wax ay histoire yoo xamante ni si mooy histoire yooyu puus Yàlla, doo fi dégg Yàllaa ko yonentam, déggoo ci benn ñu naan dal Allahu subhanahu wa taala wala dara. Toj këram ci ay tooñ ci mbirum ceddo. Fii kër Pape Kane la, kër Pape Kane la, Pape Kane. Ña ngay sant sëñ ba naan jërëjëf Sëñ Touba, di toj këru jàmbur ci loo xam ne ñi ngi yàq deru Sëriñ Touba, di sosal Sëriñ Touba. Ndax kat dañ ne Sëriñ Touba kat moo bind Yàlla ci bindu xalq, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pape Kane ne leen du dëgg. Sëriñ Touba bindul, Yàlla moo bind. Moom ab jaamu bi Yàlla la. Kër gii ñuy toj lii mooy sababu ñu toj. Sëriñ sa nekk ca dëkk ba, sëriñ sa yëg lu xew, ñu kompuloo ak taalibe ya, ndax ñoom bëgg nañ kat ñu naan Sëriñ Touba Yàlla la, yowmal xiyaam moo fay maye ay kii ngir ñuy mën a am adiya, nit ñi di leen bàyyil ay tool. Lii day yàq seen politique ci kennal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kennal borom bi subhaanahu wa taala daf leen di yàqal, daf leen di manqué loo ay taalibe, ndax ku roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo amal njariñ kenn ci loo xam ni pour di yaakaar ci moom àjjana wala dara. Da ngay liggéey, booy joxe da ngay jox ku ko mérito, faqiir yi ak miskiin yi. Booy joxe li ngay joxe da ngay jël nga def ci ay sadaqatul jaariya, dem tabax ci ay teen, def ci ay jàkka, tabax ci école. Boo joxee da ngay xool ñi nga xam ne ñoo mérito nga jox leen, waaye doo fekk ab sëriñ boo xam ne ëpp la xaalis, teg mbiram ci maamam rek ak yàllal maamam rek. Loolu léegi moo tax léegi nga koy liggéey di ko joxal mu lay nga koy bàyyili tool yooyu yëpp, moo tax ñu complot ci. Ñu ngi sàkku ndimbal ci yéen daal. Xaalis baa ngay dugg, waaye lu muy gën a dugg gën a baax, ngeen gën ko partager incha Allah ci Pape Kane, ñu tabaxal ko kër. Kër ga egg, ñu xamal nit ñi ay fenkat lan, ay kazaab lan. Wërsëg ci loxo Yàlla la nekk, mënoo leen rey, Yàlla mooy rey. Mënoo leen toroxal nit, Yàlla mooy toroxal nit.
Allahuma anta adudi wa anta nasiri, bika axuulu wa bika asulu wa bika uqaatilu. Ñun ñi nga xam ne tamit jóg nañ di xeex dëgg te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tax, yee askan wi tax, Yàlla nañu Yàlla dooleel ci kaw seen sëriñ si ñoom ñëpp nag. Bàyyi ma ci kenn, cat ba cat. Bépp sëriñ bi féttéerlu ak mbooloo topp sa ginnaaw ak bépp mbooloo bi féttéerlu, amoo leen doole, Yàlla moo am doole. Ngeen moytu bew te xam ne Yàlla rekk a mën. Seen menaces yi ak seen nappaate ci seen kaw la jëm. Seen bopp ngeen di toroxal. Yàlla moomoom àdduna bi, Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala sàmm. Yàlla na Yàlla wàcce fenkat yi mel nii, mooy kii di ñëw di wax di aj Sëriñ Tuubaa ba kawe ko ci kanam Yàlla. Yàlla na Yàlla wàcce leen comme dàll. Yàlla na leen borom bi subhaanahu wa taala wàcce, suufeel leen. Yàlla na kàddug laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah nekk ci kaw suuf si. Seen sëriñ sii di ko seetaan, Yàlla na leen borom bi subhaanahu wa taala toroxal bu nar tuub. Allahuma munzil alkitaabi sari al xisaabi ahzim ahzaaba, allahuma ahzim wa zalzilhum. Yàlla, Yàlla boo ñu seetaan sunu kàddu yi ñu koy wax muy tas. Yàlla, Yàlla boo ñu seetaan. Yàlla danga ñoo doy. Yàlla, man Sëriñ Tuubaa doyuma. Yàlla, man Alaaji Maalik doyuma. Yàlla, man Baay Ñas doyuma. Yàlla, man Limaamu Laay doyuma. Yàlla, man waa kër Sëriñ Tuubaa li ñuy woote woo naan Sëriñ Tuubaa Yàlla la, dama koo weddi ngir yow di taxawal laa ilaha illallah. Yaa rabbi, yow yaa tax ñuy wax. Yaa Allah, yaa tax ñuy wax, sunu wax yi ay seede la. Yàlla nag ñu àtte ak ñii ba buñ mën dara si ñun. Yàlla nañ bokk ci ñi leen di toroxal. Yàlla naa bokk ci ñuy toroxal seen sëriñ si taxaw di woote woo Yàlla, taxaw naan ñoom ay Yàlla lan, mel ni ay Firawna. Na nga joxe woon Muusa dooleel ko ca ban ko xeebee, mu ànd ak Firawna. Firawna dem ba xeeb ko, ne ko nag tey dama lay toroxal, ne moom Yàlla la. Firawna nga may ko ba mu xar géej gi mu jàll. Muusa ak i nitam di bëj bëju dugg ci géej gi, mu dóor géej gi, géej gi xar. Taalibe yi ak sëriñ si toog di la fenal yow Yàlla, di aj seen bàyyi Sëriñ Tuubaa ba di ko yàllaal, ba teg ko ci kaw Yàlla, ak seen sëriñ saak taxaw naan ay Yàlla la noog, ak taalibe yay nappaateeg ñoom ñëpp. Yow borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nag ma dooleel ci seen kaw seen fen yi. Yow yaa tax may wax de, yow borom bi subhaanahu wa taala, ñii dañuy fen. Dama laa bëgg lool yaa Allah, ñii dañ lay suufeel man, loo tax Yàlla nag ma àtte ak jaam ñi. Yàlla buñ mën tus ci man. Yow mi wàcce woon Abraha, mooy ba nga xamante ni si ma nga naan day toj Kaaba ga, yow yaa yor say safar, say xalum safara yu jóge ci si jéen, nga toroxal ko bëccëgu ndar kaam, ñëpp teg seen bët. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Sunu kàddu yi Yàlla na doon ay tayran ababil ci kaw sëriñ si, doon mel ni xeeru safara si ñoom, weddi leen, suufeel leen, wane seen ñàkk teggin ak seen ñàkk kersa ak xeex lislaam bu biir ànd ak i faraamasoo ki tubaab. Yàlla na nga leen toroxal. Yàlla na nga dem ba wane ci askan wi ñii dul dara, seen sëriñ si dul dara. Man si ñoom laa nekkoon, jébbalu si ñoom, amulum ma benn njariñ, du ci àdduna du ci àllaaxira, exploité ba bay loo may tool, ma am lu ma metti ci loolu. Soxor bay bëgg a dee, du lekk wun lay jox, du naan luñ lay jox. Mais mbokk sénégalais, nañ waxante dëgg sama gaay. Booy bayloo nit, li ma ci gën a metti mooy au moins même boo koy nax mbaam, mbaam, mbaam laa waxuma la nit de, mbaam, mbaam booy bayloo di ko kii, jox ko lekk, jox ko ngooñ ak ripaas muy lekk pour mën a am forme, mën laa boy bayal. Mais bayal goo xam ma lay bayal du lekk ku baax. Lii am ci dëkk bii di Sénégal, du lekk gu baax buñ lay jox, du naan gu baax guñ lay jox, duñ la jox saabu ngay sangu, du ay yére yoo xam ñu lay changeloo si yére, nga nekk fa ba didim. Am na ñoo xam ne fa lay nekk yenu ay bool ba leel, mu wóor na ne sa diggante ak Yàlla kii danga koy exploité. Àjjana dangay fen, amul benn àjjana boo ko mën a may. Bàmmeel taloo ko talu la. Yowmal xiyaam du sa maam du kenn, jaamu Yàlla moo ko fay kii. Nga xam loolu, nga mën a bayloo nit di ko dig ay mën ak tuyaaba, mën ak tuyaaba amuloo ko. Yowmal xiyaam mënuloo ko fa dara, nga koy fen, nit ki topp la, jàpp ni yow mii nitu diine nga, di la bayal, doo ko fay dara, di ko exploité. Nit ki bu demee ba yeewu, nan la lay jàppee noonu? Seen sëriñ si, man maa leen bañ ba fa dara, dama leen bañ ngir Yàlla, dama leen jéppi ngir Yàlla. Ñii Yàlla na leen borom santaala leeral seen fen yi ba nu xam ne ay fenkat, ay Dajjaal dëgg lañ. Dafa am lu metti ci xol, man lu ma def laay wax, lu ma dund laay wax. Yow sombi nan nga ma koy joxee bisaa suukaroo ko, sombi bisaab boo xam ne amul suukar, mais loolu ndax xel fekke na ko sama gars yi.
Sombi au moins nga def ci bisaab sax, bisaab nga def ci suukar, sombi bisaab man mosuma ko lekk, xaw ma ko, mais nga def ci suukar. Mais yow defoo ci suukar, nga jox ma sombi bisaab noonu. Am na gars yi may laaj naan ma kuy sa sëriñ, tey leen rek incha allah. Kan moo nekkoon sa sëriñ? Tey leen rek incha allah. Su ma si ñëwee incha allah, billaay dinaa si combat la, combat la loolu. Kuy sa sëriñ, bu leen ko yàkkamti de, ndax am na ku ma defa doon live keroog naan kii sax mi ngi wax sax, waaye kan mooy sëriñam? Mooy murit boobu defal ma vaar noonu, ñëw jël samay wax kii ko nu mu ko neex. Yàlla xam na ni su ma ko waxee bo jarul nga may laaj question. Incha allah su ma ci duggee di ngeen xam ne seen ñii ñu doyee di la du nitu dara. Si loolu maf la, maf naa ci dugg, dégg nga? Xaaral ba ma ñëw dugg seen maf yi. Su ma duggee ci seen maf yi, Yàlla na Yàlla def daal ngeen ñaanal ñu borom bi subhaanahu wa taala. Sunu yéene gun am du xam-xam du dara, mais daal lii lu Yàlla solo si ñun, ñu yërëm suñu waa dëkk, ñu bëgg lislaam, bëgg Yàllaa ko yenentam, du xam-xam bu ko matale du dara. Mais ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla yokk ñu xam-xam ba may ñu xegma ci suñu wax ji, ba suñu xeex bi ñu eggale ko ci jàmm ak ci salaam. Ñu koy wax ba pare di dund. Ñaanal leen ñu ko borom bi sant, ñu koy sàkk ci yéen suñu soppee, te xam ne dëgg gi moom incha allah képp koo xam ne am nga say information yu dëggu ci sëriñ si, loo xam ne soxla naa ko, lu wér a wér, loo xam ci ñoom ci lu bon wala ku xàcc ba pare xàcc nan la takkee woon jaam, nga leeral ko askan pour askan wi xam ne ñi ay ndaxikat lan, comme ni may nettalee sax bos. Loolu tax ma koy nettali. Li tax ma koy nettali, ku moytuwul nit mën na ci gis boppam. Ku moytuwul nit mën na ci gis boppam, ndax booy nettali lii moom mu nekk ca dina xam ne dëgg-dëgg ñii ñu ngi koy nax te ñii dañoo soxor. Moo tax ku xàcc rek soxla nañ tamit di dalal ñi xàcc fii ci Watawasaw Bil Haqqi, ngeen wane seen xàcc ak lu tax ngeen xàcc. Sama waa ji nee na dur rek ndeysaan. Yal na Yàlla gindi. Mais ay waxtaan ndeysaan li ciy duul, xam nga xaste yi ñàkki argument comme yi ngay def nii, ndax xaste ñàkk am loo wax la ak saaga ak xoqalaate. Boo amul loo wax, nit wax la dëgg, li nga ciy teg mooy danga koy saaga wala nga xas ko. Mais xaste doye di la, du xam-xam. Danga naan sa wax ji lii nii, lii nii, ah du dëgg de, lii nii, lii nii du dëgg de, comme nii ma koy defee nii, comme nii ma koy defee nii, ni ngay li ngay kii, mais comme pas da ngay fen rek affaire yooyu, comme ni ma ko defee nii léegi rek sànq noonu, ni lii ah lii de du dëgg, ne ah lii de moom du dëgg, lii de ay fen la, du dëgg. Bari na, bari na. Xaar leen, vidéo bi am na solo trop. Du lu tax ma dugaloon ko, fàtte naa xaw ma lu tax teguma ko, mais am na lu tax ma dugaloon ko.
Sawaat Ibnul Xaaris ñu ne dafa jaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas woowu. Ñu dem ba àgg ci mbooloo mi, mu ni ko déedéet, jaayu ma la ko de. Yonent bi ne ku may seede, ku may seede? Xusaymatu Ibnu Saabit ne ko maa lay seede, maa lay seede ni yaa ko dal ko jaay. Yonent bi ne ko yow noo may seede te yow fekk woo ko? Mu ne ko waaw, gëm gi ma gëm li may wax muy jóge kaw asamaan te gisuma ko, ci laa gëme ni ko yow li nga wax ni noonu la. Moo tax man xam naa ni rek moom jaay na la ko. Xool leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lewet gi nekkoon ci moom. Gan kilifa sëñ bi mooy mën a jëflanteeg njabootam nii. Xam ngeen dara Yonent bi daraja yi mu amoon, xam ngeen sëñ bi fa daraja yem ci Yàlla bind ci nit, fa la Yonent bi àgg. Inda sidratil muntaha inda.
Déglu leen benn, am na sëriñ boo xam ni daraja bu Muhammad salaa sallam bi nee na sëriñam fa la àgg, te daraja gi benn la, Muhammad salaa sallam rek ko am. Àggale na fa sëriñam, ab sëriñ laa leen, ab xalif toog na fii ci Sénégal. Déglu leen vidéo boobu. Nee na kenn du ko weddi nag. Léegi nag yow Muhammad salaa sallam fa mu àgg nga bëgg ko jox sa maam, te kooku saxaaba yi lan def ci diine defu ko, saxaaba yi ñoo ko gën, kooku dan koy weddi. Ak loo mënta am, naxaate rek la, naxaate lu diine.
Jannatul ma'wa, foofa la Yàlla yóbbu Yonent bi, xam ne Jibril sax dañu ko man fii laa mën a yem, Yàlla yëkkati ko. Mu ñëw, sëñ bi di wax ak njabootam, mu naan ko yaa ma ko jaay, mu naan ko jaay mu lan lay symboliser ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lewet gi nekkoon ci moom. Gan kilifa sëñ bi nga ñemee sax naan ko sama oto bi joxoon naa la ko, da nga jaar boo ko defee yow yàqu nga, alku nga, yow sëñ bi ngay wax yow jeex na, daara du la dal sëñ bi, tous du la dal, nit ñi dañ leen di napp képp, daara du la dal, ku bëgg a lekk sa alal ne ko yaa ngi lekk sama alal, daara la la dul wàññi ma Yonent bi sallallahu alayhi wa
Fi mu toll nii lii tamit lu am la, ay sëriñ su lekk alalu jàmbur Wala nangu soxna jàmbur du mujj fenn. Fenn la dul mujj. Yoo xam ni dafa waroog dund Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muy wut seede ba Ibnu Xuzayma ni ko maa lay seede. Loolu day wane rek wàcc yonent bi ak njabootam ñime giñ ko ñime woon. Yonent bi daan dox am ko ñëw jàpp ci ginnaaw ci mbuum bi, comme xadis al arab, jàpp ci mbuum bi xëcc ba loos bi xerandiku. Yonent bi ne ko waaw, lii lu mu doon? Mu ne ko a'tini min maalillahi alladi a'ta, jox ma ci alal Yàlla ji nga yor képp. Fa tabassama lahu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jox leen ko. Ibnu Su'na.
Xam ngeen ni seen sëriñ si seen nekk bandi mooy loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga comme kii ñëw poñe ko nii ne ko jox ma ci alal gi la Yàlla jox, ci alalu baytimaal gi daal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dem leen jox ko, mu téye ci mbubb bi. Xool leen tey sëriñ boo xam ne ne ko sëñ bi génneel adiya rek ngeen saako adiya bi la taalibee di jox, tabax ci dëkk maam sàngam, def ci dëkk may sàngam ci taabeeg yooyu ñu lay saaga. Ñoom seen bopp ñu xam loolu, ñu noppi leen bàyyi leen ci biir, continuer lekk xaalis ba, déranger wu leen sax te dégg nañ leen. Ñoom ñu xool de ba pare lii du dund Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du lislaam de, ay naxaate la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la daan dund, donc woyof. Mais sëriñ soo xam ne diis gànn, duñ julli ji jàkka ca mbooloo, dem Màkka di daw def tawaaf sax rus nañ ko, ndax sëñ ba rus na pour toroxlu ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, maanaam taraxlaayu di daw Safa ak Marwa naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira wala labbayka wala lenn, moom rus na ko. Ndax moom darajaam eggul foo xam ne moom egg na foo xam si moom warul aji màkk, warul nekk di daw di jël ay xeer di sànni. Subhaanallah.
Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee ab néew bis bu tàng lool, mu sonn ba wéeru nii ci miir. Mu ne ko innakum la mutulun aw la mutalun yaa bani Hashim, yaa bani Abdul Manaf. Yéen dégg naa du ngeen fay bor, xeet bi nga bokk dégg naa duñ xeet bi fay bor. Omar dafa tëb rocc jaas, yonent bi ne ko Omar lan la? Mu ne ko yow xanaa da ngaa dof, xamoo ki ngay waxal. Mu ne ko yow lii sa yoon, yow kay da nga may digal ma fay ko fayeen bu baax, nga digal ko mu fay ko fay ko mu jekk rek, waaye nag lii nga ci bëgg a dugal bokku ci. Mu ne ko demal nga fay ko ci sama alal, te boo paree na nga dolliwaat ko maanaam yeneen i àndaar jazaa ma rawaata.
Waaw, léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ban koy fayee ko si bor, ni ñu ko fayee ko, ñu ne ko yéen doo leen fay bor, xeet boobu doo leen fay bor. Léegi ci suñu sëriñ si da ngay gis seen sëti sàcc sàcc wala dugg ci keesum réew wala lubal, dugg ci ay mbuxum yoo xam ñoo ci dugg, wala dugg ci ay passeport diplomate yoo xam ne ay mbuuxal la. Kenn toog ne waxuma la seen yoon wi de, waaye sëriñ bi sàngam tudd sëriñ, tudd sëriñ ba rek, sëriñ bii dëkk dëkk sàngam bii passeport diplomate yi da cee nekk te du yoon, loolu du lu jub. Wala kat sëriñ bii kat dañ ko jox xaalis bu nu dajale mu lekk ko. Lu am, lu am de, xam nga kii sos teg ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko mu lu am. Léegi wala ñu ne sëriñ bii kat jox nañ ko ay pàkk yoo xam ne pàkk bi ay pàkk jàmbur la, taalibe dóor la, sëriñ bi yëg ko ba pare noppi. Ñuy jubuñ, du ak diine, du lenn nay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuy nekk xalifa ci diine wala nga nekk kii, day fekk ngay roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, day fekk ngay am ngay topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nit ku jub. Ab sëriñ dafa war a doon aabid, dafa war a doon jaamukatu Yàlla. Ab sëriñ jaamukatu Yàlla woon, jaamukatu Yàlla li ngay jaamu Yàlla ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga koy roy ci ay jikkoom, ci léppam. Mais tey amoo droit dëkk bi ku sant Mbàkke cey, bu ko sant Mbàkke sàccee ba nga toog ne kii sàcc na, dafa luubal alal réew mi, taalibe di la saaga ndey. Sëriñ ba mu xam na ni moom dëggantaan lii lu am la, ku sant si noonu, ku sant ñas noonu, te ñoom xam nañ li xew de, xam ni YouTube beeg yépp ñoo koy gën a dégg, dégg dëkk bi tàkk, dëkk bi même bu tàkkoon ci seen tur ñoom dañuy nopp di seetaan pour dëkk bi nan tojantey bopp. Baaxuñu ci askan, baaxuñu ci société, baaxuñu ci diine, waaye Yàlla ngeen amal affaire. Lii ngeen di wax bokkaale Yàlla gi ak ñàkk teggin gi ñuy jëmale ci Yàlla, Yàlla dina leen toroxal. Tayran abaabila yi moom ñun leen ko sànni bu baax.
Ci duggee ak xëtër xëtër te sa yoon nekku ci yow. Bi mu ko fayee ba noppi mu dolli ko yeneen i àndaar, mu ne ko lii nag, mu ne ko yonent bi nee na naa la ko jox ndax li ma dugg ci mbir yi. Mu ne ko ndax xam nga ma man Omar may kan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man la Zayd ibn Soxna man.
Waaye yéen a ko déggandoo, maanaam nii la demee. Sama gaa yi, ñëw leen ci waa ahlu buruxlu di fi jël ay leçon, ndax dëgg rek lañ leen di xamal, dëgg rek lañ leen di wax. Seen fen yi nekk ci dëkk bi, incha allah ñun moom la ñuy weddi, di ko diingat, di ko kontar, incha allahu rabbi. Ngeen ñëw di déglu bu baax, ngeen abonné ci page bi, ngeen yaatal page bi.
Ngeen gën a yaatal liggéey bi, ngeen jàpp di partager. Ñi nga xam ne tamit bëgg nañ jàng tamit, groupe bi moom du groupe bu jàng. Ay jàng jàngale ay kii weddi contre dingat fen yi moo ñu tax a jóg. Waaye am nañ groupe boo am pour jàngale la arab ak pour jàngale alquran. Ku muy teel rek maanaam ngeen ñëw ngeen dugg ci. Am na groupe yoo xam ne pour jigéen la, am na groupe yoo xam pour góor la. Leçon yi nag commencé na ci arab bi, commencé na ci kii bi. Léegi koo xamante ni si yitteel na la rek, mën nga bàyyi sa numéro téléphone fii, ngeen jàngi seen diine. Taa xam ne Yonent bi salaa salaam dafa ne: xayrukum man taallama alquran wa allama. Mu ne ki gën ci yéen mooy ki xam alquran ba noppi di ko xamale. Ba pare mu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la, farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Ñii liñ leen di jàngal nii du ay xam-xam. Liñ lay jàngal ni ak réer la ak i nettali rek. Tukkik maam, maam moo gën Yàlla, moo gën yent bi salaa salaam. Yowmal xiyaam day peeral kii, yowmal xiyaam Yàlla taxaw, yent bi taxaw, ma bàyyi Yàlla, bàyyi yent bi. Loolu du jàngale diine, loolu du diine. Jàngi leen seen diine. Farata la nag ci bépp jullit. Yent bi salaa salaam wax na leen solution bi. Kon ku jàngut nga bàyyi farata, loola dal yowa yowmal xiyaam Yàlla pare na ba noppi. Ngeen déglu ñu incha Allah. Ahmad Sène, dinaa jël sa numéro, dinaa la dugal ci groupe bi incha Allah. Wala ngeen jël sama numéro incha Allah, Medoune Diop, 0030 0039 328 328 328 328. Respecté man su may wax ci olof bi du ma ko xam quoi, du ma ko wax. Ngeen jël sama numéro incha Allah, ku bëgg a dugg rek, am na groupe góor, am na groupe jigéen incha Allah. Ndax dañuy séparer góor ñi ak jigéen ñi, loolu mooy sunna, moo tax ñuy séparer góor ñi ak jigéen ñi. Ok, mi ngi nii sama numéro, mi ngi nii, gis ngeen, 320 300, non, dama ko juutal wala non, juutalu ma ko de, laa bi la. Gis ngeen, 320 320 37 50 652, mi ngi nii sama numéro. Mais 0039 bi moom ngeen jiital, 0039 bi sama numéro téléphone mi ngi nii WhatsApp. Ngeen jël ko, ngeen contacté ma incha Allah, ngeen dugg ci groupe bi, mooy 320 320 37 50 652, 320 37 50 652 mooy sama numéro incha Allah. Ngeen jël ko, ngeen ñëw dugg ci groupe bi, ñu jàng sunu diine. Ngeen jàng tamit pour mën a lire arabe, ndax foofu dañ fay jàngale ay arabe, jàng yi mucc ayib incha Allah. Te bu leen dem jàng ci gaayee, dañ leen di réeral, di leen nax, te jàngale wun sax, waaye seen jàngale doyut. Seen jàngale, jàngale boo xam ni, jàngale boo xam seen ngir nu leen mën a tëkkee seen maam di leen jàngal ay baati na ki mbóot incha Allah. Léegi groupe arabe ba ma nga fa, boo xam ne si ku fa nekk incha Allah dinañ la jàngal nga liir liir gu wér. Ñii ni ñu leen di jàngalee, seen jàngal seen dara baaxul, ndax man jaar naa ci jàng ba am yenn kii ci arab, macha Allah. Waaye li ma jot a jàng ci arab, ba ma ñëwee di jàngaat, dan ma ne abajada danga ki dal, ndax ñu bëree bëri xamuñu fu ñuy tegee laam. Même ñi jàng sax tamit, ñu bëree bëri day jàng léeg-léeg, boo déggee alxuraan ni ñu koy waxee dafa naqari lool, mënuñu kii, ndax a ba ta sa lu ci nekk dafa am fu muy jóge. Mais Sénégal sax rek, ba ci man ba may jàng alxuraan, jot naa jàng alxuraan, mais li ma jàngaloon sama sëriñ ba ma doon jàng, li ma jàng la xulaa onze bi rabbi naasi maliki naasi ilaahi naasi min sari waswaasi xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naas. Baaxul, kenn du jàngee noonu alxuraanu karim, kenn du ko jàngee noonu. Boo waxee ñu naan la sunu langage ak yooyu, dañ leen di nax, dañ leen jàngalul jàngu wér. Ku ko entraîné mën ko. Man nii laa doon taree xulaa onze bi rabil falaqi, xulaa onze laa doon rek, xulaa onze bi rabi falaqi min sari ma xalaqa wa min sari xaasiqin iza waqaba wa min sari nafasaati fil uqadi wa min sari xaasidin iza hasada. Wàcce kaamil yi ne fi mu ñeneen wàcce kaamil, njàng moo xam ne dara baaxu ci, dara wéru ci. Xulaa onze bi rabil falaqi min sari ma xalaqa wa min sari xaasiqin iza waqaba wa min sari nafasaati fil uqadi wa min sari xaasidin iza hasada. Du noonu. Qul a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim.
Qul a'uudu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaashiqin idaa waqab, wa min sharri naffaathaati fil uqad, wa min sharri haasidin idaa hasad. Noonu la ñuy jàngee, jàng bi wér. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim. Baaxul. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Loolu léegi li la koy jàngaloo, lu lay tax nga kii lan la? Mooy danga dem abajada, danga xam ni ni jàngee. Ah, dafa am fu muy génne, ba dafa am fu muy génne, ta, ta Sénégal ta duñ la wax naan buy génn, danga koy teg ci sa catu làmmiñ bi, nga jël ko, nga teg ko ci fii, ci sa dëgëj ji, wëñ yi fi muy saxee, mooy ta dafa am son bu muy génnee. Ñoom duñ la jàngal lool. Ñun nag nii leen lay jàngalee. Ta, sa, sa dafa am fu muy génnee, sa pour mu am son, bëñ yi ngay gis nii fii ci kaw, ci nga koy teg, catu làmmiñ bi tege fii, muy sa. Ñun noonu leen lay jàngalee. Vo, vo, wala dooliin. Am ñoo xam ne wala laaliin, wala daaliin. Déedéet, baaxul. Li tax nga mën a génne wala dooliin mu génn mooy da dafa am fooy génne da, vo, vo. Sa làmmiñ bi, booru làmmiñ bi moom nga jël teg ko ci bëñu dëgg ji mu tëj, mu tëju, nga teg ko vo, vo, di, du, ad, ad, vo, di, du. Looloo tax son bi di génn. Ñëw leen ngeen jànge ci arab. Sama numéro téléphone ngi. Ñun lu ñu litteel mooy Yàlla bëggal leen jàmm, ngeen di mën a jàng ay askaaru saba ak askaaru masa, di jàng seen diine. Jàngi leen seen diine. Yonent bi salaa salaam am xadis bu mu wax, yéen ñëpp ngeen war ci bàyyi xel. Mu ne: "Man yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diin." Ku Yàlla namm ci yow yiw, daf lay comprendre loo sa diine. Nit ki boo comprendre sa diine, da ngay sonn. Danañ la bayloo tool ba ngay bëgg a dee, sa caay di teeñ, ngay liggéey bay bëgg a dee, wala saraxe foo war a saraxee, wala loo war a jox sa ndey ak sa baay nga koy jox ay sëriñ. Ñii seen bopp rek lañ fi nekkal. Ñëw leen ñu jàng, ñëw leen ñu waxante dëgg, ñëw leen ñu xeexal dëgg, ñëw leen ñu xeexal kàddu laa ilaaha illallaah ci kaw suuf. Ñaanal leen ñu Yàlla fan wu gudd ak wér, ñu mën a cooki ak seen sëriñ si ci sunu làmmiñ. Paa yat nag, waaye ku ñu door ñu fayu. Yat moom balaa muy ñëw rek mooy dëgg yi li ngeen def kii. Yàlla bu ma dal, bu doon man la damay daggante de, wa rabbil kaaba. Ku ma mbëkk ma mbëkk la, ku ma tulli ma tulli la, ku ma saaga bu dee privé, bu dee ci Facebook bi du ma fayu, bu fekkee ci WhatsApp bi du ma fayu, ndax damay bañ sumay jàll. Mais nii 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 ñu jàkkaarloo, ku ma saaga ndey ma saaga la ndey, ma delloo la ko sa ndey fan nag ma ko waxee. Saaga ndey moo gën a yomb. Ku ma mbëkk ma mbëkk la, ku ma tulli ma tulli la. Yàlla na nu Yàlla may ndam ci seen kaw. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Groupe arabe bi ñu ngi leen ciy invité, sama gars yi. Mbir mi yëpp nag jàng la nag, bu leen ci kenn nax. Dégg ngeen, jàngi leen seen diine. Ku jàngi kenn du la nax. Nee neen jàng day yàq taalibe, mais dëgg la, ku jàng xaaj. Wallaahi, kaay leen jàng, partagé leen live bi, ngeen wax gars yi ñu ñëw dugg ci groupe arabe bi. Sama numéro téléphone ngoog. Ku ma woo, bu ma kenn woo nag di ma saaga ndey ak yeneen i kii, ku ma woo moom ba def ma seen affaire yu ñàkk fayda yooyu, incha Allah daanaka bëreetuma yooyu, ndax am naa système bu ma koy doxalee. Moo tax lu bon rek ngeen am, ay saagaaki xastaaki waxi ñaaw. Numéro téléphone baa ngi noonu, ngeen ñëw jàng si ci arab bi, ñu jàng sunu diine te xam ne sunu paa yi dañuy guddil, amul lu ñu benn njariñ. Numéro téléphone baa ngi nii, ngeen bàyyi ci xel: 320 37 50 652, 320 37 50 652, 320 37 50 652. Numéro téléphone baa ngi noonu, jël leen ko, incha Allah.
Mooy loolu, dégg ngeen. Ngeen dugg si incha allah, dugg si groupe bi ñu jàng sunu diine, ngeen dugg si groupe WhatsApp bi ak Telegram bi tamit, ndax WhatsApp bi fees na te mënuñoo ubbi ay 10 groupe, ay 20 groupe, ña nga foofa di weddi, di jàngale, di xamale. Waaw, ngeen ñëw dugg si groupe Telegram bi, ndax WhatsApp bi fees na te WhatsApp bi mënuñoo ubbi ay 10 groupe WhatsApp. Dañoo bëgg waxtaan yi ñuy def ñu waxtaan ko, ndax ku am looy weddi ci suñu wax ji léeg-léeg nga bëgg a dugg ak yooyu, comme vidéo bii ngeen xam ne ay kàcc kase la ma teg ko, maanaam ab murit ak xaadar ak tijaan ak képp koo xam ne gis nga ni ñun li ñuy wax neexu la, vidéo bii dañ koy defaat ca Facebook ba ñu waxtaane ko, dañ koy defaat ca YouTube ba waxtaane ko, def ko ca Telegram ba waxtaane ko. Moo tax ñëw leen, ku am lenn loo ci weddi, peppi virgule, danañ la tegal sa weddi, bu dee lu jub la sax ñu tegal la ko ci WhatsApp bi, ci Facebook bi, ñëpp déggandoo ko. Ay caaxaane ki fen kase ak i menace ak i nappaate ki tappale ngeen nekk, mais incha allah danañ yee askan wi. Yéen sëriñ si, li leen dal seddagul, buux ngeen kaaba ga, yàpp ngeen Yàlla, nawloo woo leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak borom bi subhaanahu wa taala. Lu leen neex wax, di suufeel Yàlla. Ku suufeel Yàlla yaay suufee Yàlla. Daf ñu boole ci gone yi nga xam ni ñun moom ay tayran abaabile yooyee daal nga xam ni bi xijaaratin min sijjiil, xeer yooyu ñuy sànni mu jëg safara, mu jógee ca safara. Ñun sunu làmmiñ yi noonu la mel ci yéen, dinañ leen ko caw, di leen ko bàcc. Bépp kàcc boo leen fi tegati ak ku mënta doon ak mbaxane bu ngeen mënta sol, dina da ngay kàcc ak ku mënta doon. Ay suufeel Yàlla moom, ay bind Yàlla ki moom Yàlla, yooyu moom jeex na Sénégal moom. Ay puus Yàlla ak sa sëriñ ba mu kawee yent saa, loolu moom jeex na Sénégal moom. Fekk ñu ngi dund ñun, yor sunu ruu ñun, incha allahu rabbi ñu koy mën, wallahi danañ ko xeex. Vidéo buñ fi déggati ba kenn taxawati di fen, sëriñ si bàyyi leen nit ñi fen yi ñuy fen, ngeen leen seetaan, ngeen bàyyi fen yéen it taxaw naan ay Yàlla ngeen ak teeral Yàlla ak yooyu. Danañ ko toog fii kat ci askan wi teg ko ci ñàkk teggi nag, ñàkk kersa bi ngeen am ci Yàlla, dem ba mën a kawe Yàlla, di jaay seen bopp, di baj bajool Yàlla. Dinañ leen wan ne doo leen dara, doo leen Yàlla, ay nit yi kase ngeen, ay naxaatekat ngeen, ay Dajjaal ngeen. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wax ji ku mu metti nga màtt sa bakkan. Salaamaaleykum.
Dëgg daal lan fi wax, dëgg daal lan fi wax, moytu leen sirk, moytu leen bokkaale, moytu leen bidaa, yooyu baaxul. Dëgg lan fi wax, dëgg daal lan fi wax, dëgg sax.